Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Tivaouane Peulh. Suñu maman boobu ñu daje woon démb feeteel Dantec. Alors keroog dem nañ fa démb waxtaan ak moom. Tey dañoo ñëw ba këram fekk ñun waa Feeling Dakar, fas yéene ko andi li nga xamante ni moom mooy saako ceeb ak leneen li nga xamante ni mën nañ ko dimbale. Di sàkku yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi ngeen ñëw dimbale ko te xam ne ni soxla na ko jàppale. Ate duñ def lu dugg ci biir jéem a waxtaan ak moom.
Baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci seen tànk yi ngeen dox ba egsi pour lépp. Bëgg maa dimbali rek sama feebar bi. Sama feebar bi sonn naa sonn goo xam ne képp ku ci jàpp, Yàlla rek mi ngi lay gis, Yàlla rek moo lay fay.
Alors démb daje nag ak yow fi nga xamante ni moom mooy hôpital Le Dantec. Alors ñu gis ni directeur bi jëloon na la pour dem faji la. Est-ce que mën nañoo xam nga dikkalaata ñu tuuti la lan la la wax ak lan ngeen waxante?
Directeur bi fajuma, gisaatuma ko sax. Foofu laa ko mujjee gisee, fañ taxawoon noonu fi ngeen ma doon jëlee, foofu laa ko mujjee gisee. Directeur bi ba mu pare dafa génn dem yoonam. Fañ ma yóbbu foofu noonu kenn nekku fa, kenn tëddu fa, docteur nekku fa, dara nekku fa. Léegi bi ma demee ba tëdd foofu noonu ba jël fa nelaw sax ba nelaw fa, léegi bi ma demee ba nelaw ba yeewu, ci la benn gardien ñëw, ab gardien la de, waa ñëw ni ma directeur bi dem na. Ma ne ko ah, du man, directeur bi moo ma indi fii, moo ni naa ñëw. Mu ni ma day wax rek, dem na, te fii benn docteur nekku fii. Yaa ngi dégg, noonu laa jóge, ma jéem a sox ba ci tëli bi, ci laa jëlee tata ma ñibbisi.
Ak directeur bi mu la fekk wax expliqué na leen la yóbbu nga dem faju ji ngeen.
Mouhamed, li may wax nii télé la, dina ma dégg bu sooba Yàlla ak yonent bi. Fajuma, yóbbuwuma, dimbaliwuma pour ma ñibbisi sax. Wóor na Mouhamed.
Léegi lan ngay wax ci loolu? Lan ngay wax ci loolu?
Li may wax ci loolu kay mooy coono gu metti gu ma àndal démb rek. Ndax coono gu metti laa àndal démb, ndax soo seeta foofu ba fii ni mu soree, ah, may dugg ci tata yi di xat-xatloo. Xale yu góor yi sax seen moroom yu baax yi ñooy naan ma yaay booy kaay toog. Yaa ngi dégg, buñ ma gisee sama situation ak sama kanam ak ni ma mel rek, dañuy jug ni ma yaa booy kaay toog. Man tama daal di dem toog.
Kon directeur bi moom ni mu fa nekkoon, presse yi nekk fa moo taxum mu bëggoon.
Yéen li ngeen fa nekkoon moo tax mu defee comme ni mu defee démb. Waaye ñun yàgg nañ ñoo dàq foofu sax. Man nee naa la yàgg naa taxaw ci bunt bi di màjjaal, di yelwaan pour mën a jënd ticket dugg. Su ma ko amee damay dugg, su ma ko amut noonu laay génnaatee ñibbisi. Léegi-léegi paas sax duñ ko am, man ak sama mag bi kii ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom. Léegi-léegi paas bu ñu ñibbisee sax duñ ko am, noonu la ñuy taxawee di màjjaal ba am paas ñu ñibbisi.
Alors aussi nga feebar, am ñi nga xamante ne mën nañ la dimbali, dimbaluñ la, toog di la seetaan, loolu lan lay def ci yow?
Lu metti ci man, lu metti ci man, ndaxte tey ji boo xoolee àddina bi, ah, say mbokk sax même bu ñu amut war nañ laa mën a soutenir ba nga xamante ni doo xalaat sa feebar. Waaw, waaye lu nga xamante ni metti na ci sama xol mooy loolu. Maa ngi feebar yor poos, am na ci ñoo xam dañ lay seexloo, am na ñoo xam dañ lay daw, am na ñoo xam ne duñ la faale sax. Waaw, dama yore poos 2 at maa ngi ko tëdd 2 at. Wóor na Muhammad, fii ngeen ma fekk, fii fi laay fanaan, fii laay fanaan. Bañ naa ko ba damaa lem matelas bi pour ñu mën a tëdd, ma mën a tëdd bu baax. Yaa ngi dégg, boroom kër gi tey ci suba dafa ñëw. Bi mu ñëwee mu ni kii sama doomi mag la, kii sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu ni sama jëkkëri mag, sama jëkkëri doom bi, yow de waxoo ma woon lii, ndax tey am na ku ma fekk fii muy fanaan, keroog tamit fekk naa ko ci kaw mi ngi tëdd, waaye yow waxoo ma woon lii. Léegi kii na génn wala ngeen ànd yéen ñëpp ngeen génn, ndax moom wérut, dafa feebar. Boroom kër gi ci boppam, borom fii, mu ni wérut, dafa feebar. Yaa ngi dégg, mu ne ko feebar bi de Yàlla moo ma ko teg, dëgg la dama feebar. Mu jël avance am, xaalis bi mu ko joxoon, mu delloo ko ko, mu ne ko wuti leen fu ngeen jëm.
Barke Sëriñ Fall, lii may wax de su nekkente ne amut, maa ngi toog sama bàmmeel, sama feebar bi Yàlla bu wér.
Fii yaa ba naka mu mën a feebaree di tëdd fii?
Ah, jàpp ci Yàlla rek, aw ma feneen. Wallaahi azim, aw ma feneen.
Mu nekk li nga xamante ne lu daw yaram la, lu metti la aussi. Mu feebar comme ngeen ko waxee démb, ñu dajeek moom fee hôpital Le Dantec. Man tax damaa jaaxle parce que directeur bi moom bu mu ñëwee ne da koy faj, ndekete yow faju ko, comme mi ngi nii borom.
Gisaatuma ko sax, foofa lañ mujjee gisante. Déggu man ne fi mu taxawoon noonu fi ngeen ko doon jëlee, foofu lañ mujjee gisante. Wallaahi azim, fa lañ mujjee gisante, gisaatuma ko ba ni ma ñibbisee.
Mais sa mbokk yi jéem la retrouver, xool ñu def ba faj la ak yooyu?
Sama mbokk yi amuñu doole, sama mbokk yi kenn deful dara. Kii daal laa xam ne moom kii te kii amut. Waaw, moo may jàppale ci yu bari ci sama yaram. Waaw, sama fóot bi ak yëpp moo ma ciy jàppale.
Mais maman, nu hôpital bi sore ak fii ak fii nii fi nga dëkk Tivaouane Peulh, dem yan coono nga jànkonteel ba
Coono yu metti, déggoo li ma la wax, coono yu méttee méttee métti laa jël. Kii bi may ñëgsee ci buntu kër gi fii, yéeg fii sax mënuma ko. Damaa toog, mu jël xëccal ma matelas bi, daal di jël darab bi lal ci, ma daal di tëdd. Noonu laa tëddee ba bët set, jugaatuma. Wallaahi azim, wallaahi azim. Moo tax maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal ci ceeb bi ngeen ma indil nii, ndax léegi-léegi luñ lekk sax duñ ko am, noonu la ñuy tëddee. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii ngeen ma indil nii, ah, sant naa ci bu wér, sant naa ci bu wér.
Gis nga waa Feeling Dakar, nee naa la à chaque fois dañuy xool nit ki fu mu toll, ñu ñëw jàppale la, dimbali la. Moo tax ñu def tey ji saako ceeb bi andi ko di la jox lii rek. Waa Feeling Dakar bariwul, mais ñu ngi koy xeeb bu baax a baax a baax. Dëgg.
Ñëw bi rek, yëg nit ki, boo yëgee nit ki rek doy na sëkk. Waxuma laa nag nga yëkkati ay teraanga di ko ca teg. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Mais aussi tamit kër gi ñu leen bëgg a génne, kër gi bi ñëw bëgg leen fee génne, te yéen Yàlla xam na ne foo leen génne amoon fenn fi ngeen jëm.
Amuñu fenn fu ñu jëm, amuñu fenn fu ñu jëm. Ca boroom kër gi dafa delloo sama njëkkëru doom ji xaalisam, ni ko wuti leen fu mu leen jëm, ndax man kii ma fi gis nii nekku fi woon, taxaw ma ko woon, yow waxoo ma woon lii ni kii daw nanga fi indi ko feebar. Kooku nag ni ko kii sama rakk goro la, mag sama goro ñoo bokk ndey ak baay, moom daf fi ñëw rek pour faju, dëkk fii, day dem.
Mais léegi jéem na leen a bàyyi fii ngeen nekk wala?
Waaw. Benn néeg la am. Delloo na ko xaalis bi, delloo na ko xaalis bi.
Te benn néeg ngeen am, kon mën naa ne yow fii rek ngay fanaan.
Fii rek laay fanaan. Sama jëkkëru rakk bi, sama jëkkëru doom ji moo luye néeg bi, moo jabaram. Te xam nga ñun duñ fa xat-xatloo ñoom ak doomam bu ndaw. Man fii rek laay tëdd.
Ñu ngi dégg ne état bi ngi commencé teg loxo pour bëgg la jàppale. Est-ce que yow jot nga cee dégg dara dara?
Déedéet, xanaa comme li ma kii wax rek. Waaw, li ma wax daal loolu laa dégg.
Nee nañ état bi dina jël en charge.
Luy état bi?
Maanaam nan la mën jàppale la, jëm la faj.
Loolu rek laa bëgg, loolu rek laa bëgg. Wallaahi azim, wér rek laa bëgg. Ku ma dimbali ba ma wér, Yàlla moo lay fay ak yonent bi. Man moom du ma ci leen, mënu ma dara, waaye Yàlla mën na, Yàlla mën na. Ku ma dimbali ba ma wér rek laay wut. Xaalis neex na torop, waaye du yëfi xaalis. Nañ ma dimbali ngir Yàlla ma wér.
Ndeysaan, mu nekk lu métti tamit, di ñaan bonne volonté yi ngeen ñëw dimbali suñu maman bi te xam ne instant yi mi ngi jànkonteel lu métti, feebar rek dafa métti.
Damay toog léegi léegi sama tànk yi neewi, léegi léegi nii ma toog fi mu nekk nii, opéré bu yàgg bu infecté moo tax fi may toogee ah day génn sax deret. Billaahi, man sama doom ngeen du ma leen nëbbatu, day sañe sax. Metti bi may àndal maa ngi Yàlla rek ko am. Ku ma dimbali ba ma wér rek laay wut.
À chaque fois maa ngi insisté ah ngeen jàppale suñu yaay booy, sonn na. Yéen bonne volonté yi, gis nañ li ngeen di def à chaque fois di dimbali nit ñi, ku ci mel ni Wally Seck, ñu lay ñaan boo gisee suñu yaay booy nga ñëw dind ko comme ni nga ko waxee. Nee na bind na la lettre, ah jot nga ko bind lettre Wally?
Jotoon naa ko bind lettre, kii war na ko démb ci télé bi, wane na ko ba def fa sama numéro yëpp. Waaw, léegi su ko gisee Mu jàppale ma rek ngir Yàlla te Yàlla tax. Géwal la, man géwal laa, mbokkam sama mbokkum géwal la. Dama jàppale ngir Yàlla te Yàlla tax. Wér rek laa bëgg. Mais bu ma joxul xaalis sax, mu dimbali ma rek ma wér, bu ci Yàlla àndee, waaw.
Jërëjëf, mi ngi noonu suñ mbokk internetu Feeling Dakar yi. Man sama yaram dafa daw parce que ñun à chaque fois bëgguñu sax di def émission di def yi, mais nit ki day toll foo xam ne da ngay ñëw seet si ko, jàppale ko. Comme ñun ñi nga xam ni ñoo ñëw jàppale ko, ñun waa Feeling Dakar bëgg nañ képp ki nga xamante ne mun nga ko ñëw jàppale nga soutenir ko, jàppale ko ba mu tane, incha Allah. Léegi maman, lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan, nga wax tamit ñi nga xamante ni bëgg nañ la dimbali, nga insisté te incha Allah nañ la jël si.
Li may tàmbalee, li may tàggatoo mooy di leen ñaan rek, di leen ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi, képp ku ma ci mën a jàppale ba ma wér ak fu ma fajoo, ngeen dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, dimbali ma ma wér. Du mbir mi du xaalis, ma wér, loolu laa bëgg. Ku ma mën a jàppale daal ba ma wér ci jàmm ak salaam, loolu laa bëgg. Yéen nag moom dama leen di gërëm rek, di leen sant, wax dëgg Yàlla, ndax tey jii lii ngeen ma jox nii, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, mi ngi mel ni ay 100 000 ci man. Ñëw bi ngeen ñëw rek, sama xol dafa seddu guy, di leen ñaanal. Waaw, ceeb bii dañ daan toog fii nii, luñ lekk sax duñ ko am, wóor na Muhammad. Waaw, kon nag maa ngi ñaan Yàlla daal, dañ ma jàppale rek ma wér. Wér rek laa bëgg, wér rek laa bëgg ci kàttanu Yàlla.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.